Ba Diomaye Mbour, ñoom it ñu ngi ci doon wax démb tamit amaat ci cortège peut-être ñoom Cheikh Bara Ndiaye, ndax ju ñenn ñi rey ñenn ñi moom moo waral mbir mu mel nii.
Non, xam nga yooyu sax, Khalifa, ci wàllu politique moom, ci campagne électorale fokk mu am tuuti violence. Loolu kenn amu ci pexe, parce que ñi tiit fokk ñuy jéem a provoquer lu ñu génnee tiit ak stress bi nekk ci ñoom. Angoisse la da leen di sonal, fokk ñu jéem ko génnee. Xam nga Cheikh Bara Ndiaye ak Mara Niass xamante wuñu woon.
Waaw.
Kan moo leen boole ba tey ñu créé benn coalition, benn alliance boo xam ne boo bëggee toroxal sa bopp sax da nga leen di song ci ay ndongo daara? Parce que dafa am lu ñu gëm. Gis nga, mooy li ma doon conseillé sama rakk ji sànq, yàgg yàgg baax. Gis nga Baye Moussa, affaire da ngay am constance, am conscience tranquille, donte dañu lay atte, mais amal ngëm-ngëm ak détermination. Bara Ndiaye lu ko tax dara?
Défendre ay principe rek.
Principe kese. Ana ni ko tuumaaloon tegul fenn. Après bi mu génnee, ñi ko doon jéem a humilier naan ko defal nii, defal nii, joxe naa la dépense bi, nangam nangam, ana ñu ñoom?
Kenn déggatu leen.
Ah.
Kenn déggatu leen.
For ay benn benn information naan Sonko dina génn dimanche, def naa nii, def naa nii. Xoolal, kenn defu ci tus li Macky Sall waxtaan ak Ousmane Sonko. Ku nekk li nga défendre pour Sénégal, ñoom dong ñoo ko xam. Mun nga yëg nag information comme ni ma man ni ma ko yëgee woon, doon ko annoncé, keneen di ko yëg, keneen di ko yëg. Yéen, il y a de cela 3 mois, xuma 4 mois, dama leen di yàgg di wax ni Sonko mooy candidat wu Macky Sall.
Waaw, yàgg.
Am na ñoo xam dañu foogoon ni. Dañu foogoon ni dama ni Son dama naan Sonko day teg ak diil Macky Sall. Am na ñoo xam mënuñu woon comprendre fi may waxee. Am na ñoo xam dañu foog, am na sax benn koo xam ne mais am na koo xam daf ni: "Mais monsieur Diop, il faut arrêter. Parce que tu peux pas accuser à pro que day teg deal ak Macky Sall." Ma xam ni kii comprendre lul. Et bi may wax pourtant vidéo boobu, dama xam ban date la, kon dama koy delloo soit dama ne leen lii may wax nii waxi dof la. C'est-à-dire waxi dof boo ko déggee mooy ñi nga toogal du ñu sax jël temps pour réfléchir ci bay xalaat gëm wala bañ a gëm yow li ngay wax. Mais man xamoon naa ne candidat bi gënal Macky Sall bu ñu eggee ci élection présidentielle yi, benn dong la, bosam. Léegi bu dul bosam, nature bee koy imposé bi muy doon. Nature bi nag, ki mu koy imposé mooy adversaire farouche bi nekk ci kanamam. Nga xam ne fu mu ëlbatiku yam ci moom, tudd Ousmane Sonko. Kooku nag boo continuer waxu nit yi tax toujours ngay def li ngay def, moom dooleem mu ngi yokk. Un jour viendra, moom moo fi nekk. Sonko loolu ko may doolee bi. Macky nekkatu fi, Sonko doo nga fi nekk, parce que soppeekuwul ci position. Xoolal niñ jéem a yàq daram bi ñu nekkee di waxtaan pour mu génn ci kaso bi. Sonko jënd na glace, Sonko jënd na glace. Jënd na glace, waaye ku jënd glace daa fekk nga gis jaaykatu glace. Waaye ki coupé woon courant bi nag, rëcc fi prise yi ci congélateur ba amatul glace. Kooku bu roofaatee ay filam, commencé génne glace, toog ci mbedd yi jaay.
Dëgg dëgg.
Ah, ku bëgg jënd.
Te booy xefee sax mu may la.
Sonko jënd na glace ndokk, waaye daa gis kuy jaay glace. Kiy jaay glace kon Baye Moussa, affaire bi ex aequo la. Sénégal am jàmm. Dimanche Amadou ñu mu àndal may ñu dëgg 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 nag. Man di suba ba ngoon mission boobu lay dox te billaahi Baye Moussa, xam nga pour ñu dem élection, mos naa toog fii ni leen dinaa ñaan Macky Sall audience.
Waaw.
Pour mu may ñu ko ci njekk. Bi ma génnee, ay kilifa yu mag au niveau woo ma ne ma: "Billaahi, li nga entamé nii bul ko bàyyi." Ma ne leen mun naa ko sax jéem, waaye ca faucon yi may jaar te ñu ne ca palais ba dafay am ñoo xam ne du ñu bëgg may yegg.
Doo leen arrangé.
Duma leen arrangé. Waaye bu soobee Yàlla, médiation boobu noonu faucon yi baaxee loon ma ci Macky Sall. Bu amul itam médiation, dinaa ko commencé ci opposition bi. Dinaa woo Déthié Fall, sama xarit la. Dinaa woo professeur Aliou Ndiaye, professeur Daouda Ndiaye, kooku waxuma la xarit waaye ñu bokk yaay. Dinaa woo Anta Babacar Ngom, sama rakk la. Dinaa woo Serigne Boub, moom maa ñoo moom ñoo bokk lépp.
Waaw.
Dinaa woo Yàgg Baax, sama jeune frère la. Ak kan, Malick Gakou, sama mag la, sama xarit la. Woo leen. Dinaa woo Khalifa Sall, moom ñoo bokk lépp. Xam nga Baye Moussa nag, politique Sénégal, li tax politique gars yi war ci am fulla ak fayda te def yëfi ngor mooy ñoom ñëpp ñoo bokk lépp.
Man bu ma demee Tivaouane toog wet sëñ Moustapha, Khalifa Sall day ñëw toog ci sama wet. Et pourtant sëñ Moustapha moom pur muy def politique jàkkaarloo Khalifa Sall ci terrain bi. Parce que kenn ku nekk da nga jàpp ni bant bi nga yor mooy masse bi gën a dëgër bu ñu def ko ci bale gi, bale dëkk bi mu set. Tout court, aajowul ñaawoo, aajowul xañ-xañ. Ñenn doo nga fi indi ñaawoo mooy faucon yi nekkoon ci nguur gi di jaxase. Imagine Baye Moussa, je vais te dire une chose. Daaw dem naa Màkka, mu am benn jafe-jafe bu am ci pèlerinage bi, ma def ci benn reportage jàllale ko, am ku ma woo ni ma: Yéen waa Pastef da ngeen maa jaaxal quoi, ba Màkka da ngeen di saboter. Te kooku sama xarit la.
Yéen waa Pastef.
Mais xam naa ne li muy wax dëgg la ci moom. Ma reetaan ko, mën ko xoolal li ma def lépp, lan moo ci nekkul dëgg. Bu amee lu ci nekkul dëgg rek, nga xam ni man nekkuma ci dëgg. Mais gis nga li ma wax, yéen waa Pastef yi doo leen gis mukk lu baax, lu négatif, ba Màkka sax da ngeen di politique. Gis nga léegi ñoom foofu la ñu toll. Mais du tee nag il faut ñu def médiation boo xam ni dañuy teel a wax parti yi ne ci opposition bi balaa bëccëg na lépp leer, soit premier tour ñu bàcc bàccal leen ko, deuxième tour ñu teel a joxantey loxo, teel a joxantey loxo.
Ndax mënuñu def ni président defoon 2019?
Muy noonoo gën.
Mbir mi yem ci benn Benn wërngël bi rek.
Noonoo gën. Man de li may ñaan te di ko dox te di ci wax ak sama gars yi, di ci wax ak waa Sénégal, képp koo xam ne sama message dina yëgsi ci yow, même buy am deuxième tour sax, Amadou bu mu ci bokk. Amadou, xam nga man lan laa séentu? Deuxième tour boo xam ne ñaar ñu ne ci opposition bi ñoo koy fighting, mais Amadou moom bu mu ci bokk. Deuxième tour bi, non, bu ci Amadou bokk, Baye Moussa ak bokkam ci deuxième tour bi amul raison d'être. Parce que Macky Sall dafa nguuru ba noppi ni leen maa ngi dem. Benn waaye ñëw ni li fi Macky Sall doon doxal, man moom laa fiy doxal. Système te ki moom système bi sax nag, ki ko doon doxal ba léegi, ki ko bëgg a remplacer daa mel ni neexu ko. Et diggante bu normal coow li am yépp, xam nga Sénégal yi dañuy wax ni duñu mënuñu duñu dañuy yokk mais duñu sos. Ñu naan diggante Macky Sall Amadou Ba, yëf yi bu neexee dëggantaan, neex dëggantaan, bu neexoon Macky Amadou remplace ko, neex dëggantaan, coow yi sew yi am du am. Abdoulaye Daouda Diallo bañ, Boun Abdallah Dionne bañ, Birima Mangara ñëw ci ñii. Maa ngi gis journaliste yi nga xam dañoo féetee ak nguur gi, dañoo féetee ak Amadou Ba, xamuñu ñu leen tuddee coalition, mu ni dee ay ancien coalition Benno Bokk Yaakaar devient coalition Benno Bokk Pastef. Man leen booboo dàq nag Benno Bokk Pas-Pas mbaa Pastef. Booboo dàq Benno Bokk Yaakaar, parce que boo yaakaaree mun na laa tax a yokkat, boo yaakaaree mun na laa tax a yambar, boo yaakaaree tàllal loxo ci nga nekk. Mais boo amee pas-pas ak Pastef, loo yaakaar da nga koy wuti. Benn bokk pas-pas, benn bokk Pastef mu ëpp solo. Moo tax gars yi nañ dem sur le terrain. Baye Moussa, campagne ñi PUR def ak Pastef noonu la ñuy campagne. Bu leen xeeb kenn, focus, wàcc sur le terrain, jàpp ni benn carte boo am c'est bénéfique.
Surtout.
Loolu la. Ñoom waa Benno, gars yi Amadou Ba nañ ko def, nañ def campagne individuelle, ils n'osent pas le faire. Te gis ngeen benn dëkk waa gars yi Amadou Ba di wàcc seen bopp di wuti kii. Ah man de week-end bi moom def naa Petite Côte yëpp, dem naa Mbour, dem naa Saly, dem naa Ngaparou, dem naa Somone, dem naa Ngexo, dem naa Tentu Bab, dem naa génn ji naa Njagañaaw.
Ñi ñemee génn daa mel ni bëriwul de.
Mais gisuma benn gis maire yi nekk foofu sax, man gisuma leen. Ay ñoom Cheikh Issa Sall maire Mbour, Pape Diouf maire Campement daa tukki. Gisuma maire Sindia Thierno Diagne. Maire Malicounda Maguette Sène gisuma ko mu campagne. Serigne Gueye Diop mi ngi ci Diomaye, mooy maire Sandiara. Mu ngi si Diomaye. Maire Thiadiaye defe naa Omar Youm la woon.
Omar Youm, waaw.
Moom ministre la, daa am lu ko doy, gisuma ko mu campagne. Gisuma foofu, gisuma fa benn yoon waa Benno Bokk Yaakaar. Te xam nga département bu Mbour ak région bu Thiès vitrine Sénégal la.
Waaw.
Daa laal sud, laal nord, laal ouest. Non pas sud, dafa laal centre laal wax, dafa laal centre, laal est, laal nord, laal ouest. Sud donc moo ko non, sud mooy nord côté Mauritanie kooku waaw dama ko échappé, nord la laal, dafa laal ouest, sud, est ak centre département bu Mbour ak région bu Thiès. Moom loolu moo tax positionnement bu baax bi ma defee tour parti yépp, même yàgg baax sax gis naa leen Ngexoox.
Ok.
Ba ma leen di tooñ sax parce que booba ñetti oto lañu, benn bi jàll, après gars yi ne ma da ngay taxaw xaar, man leen dee damay dugg de ci biir cortège bi laay dugg, sama kër laay dem. Ah da ngeen bariwul leen, bu ngeen bariwul ma xaar leen. Ñetti oto lañu woon, mais même ñoom gis naa leen, gis naa gars yi Daouda Ndiaye, gis naa ñoom Serigne Mboup, billaahi ñëpp laa gis. Anta Babacar Ngom moom mu ngi raatale côté boobu.
Démb gis
Waaw.
Jar na bàyyi xel.
Ñett laa fa gis ñu taxaw. Pastef, PUR, Anta Babacar Ngom. Anta Ba moom, Anta moom mu ngi raatale côté boobu. Waaw, mu ngi raatale côté boobu de. Bu ma waxee dëgg rek moom, côté boobu ma ngi koy waabale moom. Mais waa benn waa gars yi Amadou yi, kenn génnul.
Ñii di tukki.
Ñemewuñu. Yow kan moo ñemee féeteeg nguur gi fi nekk dem ci aw nit naan leen wote leen, wote leen ñu?
Lan nga leen di wax?
Looy wax waa koñ ba?
Dëgg dëgg.
Surtout.
Yée, newoon naa leen bàyyi leen leen ba wote jot. Bu ñu demee, lu ñuy wax waa koñ ba? Amuñu lu ñu wax waa koñ ba. Moo tax fi mu nekk nii ñëpp a war a takk farlu pour jële leen fi. Loolu laazim la, billaahi farata la. Waaw, jële fi li fi nekk nii farata la. Du lenn lu dul fi situation bu Sénégal toll tey, fi mbéy mi toll, fi chômage bi toll, li dee ci ay ndaw ci géej gi, ci wàllu droit de l'homme ni ñu ko piétiner, ni ñu ko dëggaatee, ci wàllu tooñ, ci wàllu injustice, injustice sociale, injustice commerciale, injustice ba ci côté bâtiment. Xoolal bëkk démb fii ñaata kër la ñu daaneel.
Bari na.
Ñaata kër pour intérêt benn nit. Mais nag nguuru Macky Sall gi, 12 ans Macky Sall yi, liñ daaneel ci ay kër, billaahi wal azim, ay junni junni kër lañ daaneel. Loolu itam lu mat a comptabiliser la ci nguuram, ci nguuru Macky Sall xalifa. La ñu gisee, laa gisee ñu daaneel ay cité lëmm, cité lëmm daaneel ak ni kër jafe. 2012 dafa faloo ñu daaneel cité tubaab, mais boo ak léegi xoolee ñaata cité lañ daaneel. Yéen li am Tivaouane Peulh nii, mën ngeen ko accepter dans un pays normal?
C'est grave.
Non, pas Tivaouane Peulh, fii Almadi, li am Almadi 2, yéen mun ngeen ko xalaat ci am réew mu normal? Amul, ça n'existe nulle part. Baye Moussa, ci réew mu normal, bu ma fekkoon nga am sa terrain, am sa titre foncier, ma ñëw tabax fa, kenn du daaneel sama bâtiment noonu. Fokk ñu dem à l'amiable, yow loo may dédommager, parce que li tax ma tabax fa lu wóor la te kayit la. Bu dee même bu dee kayit bu ñu falsifié, kayit la. Mais Sénégal fii, ni ñuy tabaxee, ni ñuy tojee tabax yi nit ñi fii, R+1, R+2, benn promoteur moo fa ñëw, moo fa indi kayit bi nii. Jël nañu décision, àtte nañu lii ak lii. Mais dans quel pays sommes-nous? Injustice buy continuer ba faw. Yéen ngeen dañ leen di fal, ngeen continuer, surtout maa koo xamante ni ne moom ci côté boobu lay la féete Amadou.
El Hadj, tey li nga junj noonu ci coalition Diomaye ba tudd ay.